Yéen a ko doon xaar, yegsi na. Nga ni ma waaw waaw, yéen ñi di yëngu ci wàllu événement, moo xam nga di artiste bëgg a jël Bercy mbaa amal fa sa xew-xew, Simbu Sénégal bu bàyyi simb yombalal na leen ko. Sadio Ndiaye daal taxawal na ab agence de sécurité dippee ko Léoné Group. Soxlaatul jëli tubaab ngir kaarange mbaa di xool fu sori. Entreprise ba dana dox ci lépp ba sa xew-xew jaax yoon, yow mi joxante loxo ak moom. Jegeel ma Sadio Ndiaye may administrateur ba, mu xuus ak yow ci liggéey ba, xamal la na muy tëddee. Daañu yëngu ci banque yi, ci supermarché yi, concert yi, train yi ba ci usines yi. Siège ba nga féete ca Italie. Daniel Bora di chef personnel ba. Jokkool ak Sadio Ndiaye ci 39 349 767 82 91 ngir am ci ay leexal. Ah, sama mbokku sénégalais yi, Léoné Group sunu yëf la.
Nuyu naa leen bu baax a baax, amee internetu Dakar Buzz, mbégte la may jural di janook yéen saay su ne ci Buzz de la semaine. Bu ngeen taaxirloo tuuti, ma xuus ak yéen ci faram fàcceeg li jot a xuus ci ay xabaar gën a fës ci biir semaine bi. Xam nañu nag as lëf ci nit ka filmé vidéo ba ñu jëlee bureau doyen des juges. Bu nu sukkandikoo ci Gabriel Kane, Adji Sarr mu filmé Ndeye Khady Ndiaye ca seen jano ba. Gabriel nee na àndul ci la ñu ñàkk a jox cër bërëb boobule di bureau doyen des juges, te Adji Sarr dafa def njumte. Gabriel nag nee na Adji Sarr mu filmé te fenul ci loolu, waru ko woon a def. Di fàttali rek ne Ndeye Khady Ndiaye ak ay avocat wam dañu ànd ak mer ci vidéo googee ñu tasaare ci réseaux sociaux yi, waral ñu jébaloonu plainte ca bureau procureur de la République, teg ci ndoddi Adji Sarr ak Françoise Hélène Gaye ñeel collecte ak diffusion de données à caractère personnel. Amina Niass ma ne woon soxnaay Tange Tandian, ma nga sa coowal Sonko ak Adji Raby Sarr, xamle na ne nag da daan enregistré lépp lu Tange doon wax téléphone. Profité na ca nag jox Baye Mbaye Niass MC enregistrement yi, waaye nag Tange nee na dañu dagg pàcc bi muy waxee ni Ndeye Khady Ndiaye moo wax ni waa APR ñoo ko wax dinañu ko jox 40 millions ngir mu tuumaal njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko. Nee na nag yaakaar na ni loolu leer na, mu am viol wala déet, Adji Sarr am na droit porter plainte. Tange teg na ci ne rek mi ngi leen di xaar nañu génne audio yooyu ñu wax ne rek jabaram ba woon jox na ko waajuram. Tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru da dina àtte ni ki ba si ñu génn mbirum sextape bu Ousmane Noël Dieng may chef de cabinet wu ministre Diène Farba Sarr. Àttekat ba teg na daan ñett ñu cay tudd di Babacar Sow, Soda Gueye ak Aïssatou Sow. Babacar Sow ma ñu dénkoon communication Ousmane Noël Dieng moo ca gën a diisle daan ba nga xam ne ni dana tëdd 6 weeru kaso. Nee nañu nag moo yónnee vidéo yu bon ya ministre Diène Farba Sarr, Ousmane Noël ak soxnaam. Source a di ñu xamal ni Babacar Sow dafa tëkku woon Ousmane Noël ne dana yónnee vidéo ya Adamo. Soda Gueye moo ko yónnee, moom mi la nag dana tëdd 3 weeru kaso ca baar ba. Ndaw si di xam ne ni dafa jot ay image xaritam bi di Ndeye Ndack Sarr daal koy yónnee Babacar Sow ngir venger wu ci Ousmane Noël Dieng ma ko bëggoon tëddee. Ba l'enquêteur yi saytoo téléphone Babacar Sow gi nag, ñu am firnde ni Soda Gueye moo ko yónnee vidéo yi. Si téléphone googu la nag la ñu xam ne ni Babacar Sow woo na journaliste bi Pape Alé Niang ngir xamal ko ni rek yor na ay vidéo Noël Dieng. Aïssatou Sow benn weer lay tëdd, te ñoom ñett ñëpp danañu boole fay 30,000 ñeel dédommagement. Gannaaw ba mu xamle woon ni rek Guy Marius Sagna yàgg naa woote di alerter te kenn déglu ko, Mama Dione xamle na ne nag boobaak léegi dafay jot ay menaces, maanaam ñu di ko tëkku. Teg si dem nañu ba di ko sosal ci loo xam ne rek kenn xameewu ko mujj lu rëy. Tuumaal nañu ko ci ab parti bu ñu wax ni fa la bokk. Astou di xamle ni 3 juin 2020 la tàmbalee génn di def Matin Bonheur. Amul ko mën a taxaw ni Astou Dione fay na ko xaalis. La ñu ko sosal nag du yàgg ba ñu am ci preuve, ndax du dëgg. Nit ñi nag xam nañu ko bu baax a baax. Saay su invité kujje gi way la parti au pouvoir, ka teewul ci ñoom ñaar day bég si moom ndax da ko fay nekkal. Kon nag nañu bàyyi journaliste yi ñu def seen liggéey. Mati Trois Pommes nag génnaat na di dëggal ne am na journaliste 2STV bu benn responsable Pastef ëmbal, gannaaw leeral yi Astou Dione andi ci lu ni mel. Nee na ko kenn nag di nit ku ñu xam, yàgg naa wër télé yi di wax. Mati nee na waa APR yëg nañu xabaar bi bu yàgg, waaye daal xale bu jigéen bee ni du ko sedd moom la ñu ca rus moo war a rek kenn waxul. Mati di wéyal naa na ci jamonoy audio ba Mansour Faye doon wax ni Am na ko ci Ousmane Sonko la xam journaliste boobu le ba mu seetaanee seetaanaat ko ak beneen invité muy maître El Hadj Diouf. Ci la ne ki am na lu mu Sekk ak waa Pastef, ndax ñoom kenn mënu leen nax ci milieu audiovisuel. Muy feemu El Hadj Ndiaye ne bu muy tuulee rek waa Pastef danañu fees dell ci télé ba soppi ko nañu def yeneen télé yi. Kii di Aïcha Rahim Sissoko nag daal di woon na fësal ay mbind ci réseaux sociaux yi di wax ne Astou Dione am na rek lu mu sekkoo nag El Hadj Malick Ndiaye ma ñu dénk communication bu Pastef, mu jëlee ci ëmb, waaye waa ji nanguwuloon ndax position wam ak la mu amoon soxna. Ba tey ci ay mbindam nee na Astou Dione avorté profité ci 14 fan yu mu waroon a dallu. Aïcha nee na dana génnaat yaatal mbir mi ndax bu Adji Sarr mënul am vie privée, bu ñu ko wax vie privée wu keneen. DJ Boubsou daal dinay jokkoo ay kàddu jëwriñ ju ñu dénk wàllu wér gu yaram. Moom DJ Boubsou nag daal dinay baaxee ay dëggam ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, di wax ni amul jot. Li ñuy wax ni nag ñoru ko, gañe moo ko ñor, li ñuy wax safu ko, ndax politique lay def. Ñàkk na Yoff, ñàkk Ndakaaru, te suñu dund yi ñoru ko. Patron moom itam am ndam ci législative yi moo ko ñor, ndax ki leen di affecté ci région yi xamul santé. Moom DRH ba ma war a rek xamuñu priorité yi. Nee na nag jafe-jafe yi am ministère lay bawoo, ndax to nee na nag jafe-jafe yi am ministère lay bawoo, ndax taluñu la ñu leen dénk. Leneen mooy seen priorité, waaye du sunu dund yi. Abdou Mbow mooy dal ci kaw Guy Marius Sagna ak ñoñam, di wax ni ñoom ñëpp daal ñoo bëgg a doon député ba ci waa Sàmm Jikko Yi, te ñoo fi toogoon di wax ni député baaxul, nañu dissoudre Assemblée nationale. Abdou Mbow nag nee na sénégalais yi tàmbali nañoo gis ne ñoom ñile nguur donga leen ñor, moom rek la ñu bëgg, waaye daal faaw ñu xam ni nguur doo xëy xëy rek am ko, ndax faaw nga xeex, faaw sénégalais yi xam ne jub nga, si ñoom ngay dox, waaye daal doo ñëw rek yuuxu, sos, wax lu dul dëgg, wax nit lu ñaaw, ñu jël rek fal député, ndax du noonu lay doxee te législatif yaa ngi ñëw. Ba tey askan waa ngi yëy yàbbi ci mariage double ballon d'or africain gi lee di El Hadji Ousseynou Diouf. Sénégalais yu bari nag dañu yaakaar ni rek Fatou Ali moo di ñaareel. Tange Tandian nag nee na Valérie Bishop tas na ak baayu ñaari doomam yëpp bu yàgg. Teg si nee na loolee ma nga amoon rek ba seen doom ji di Kenza doon juddu, te léegi am na 18 at. Loolee nag la muy wane moo di ne Ndeye Ali ma ñu takk lu yàggul dara moo di aawoy El Hadji Ousseynou Diouf. Taskatu xabaar wi di Pape Alé Niang daal dinay am lu mu xamle ci confrontation Ndeye Khady Ndiaye Ba Adji Raby Sarr ci ab live bu ñu fësal ci chaîne Mafia Kàcc Kàcc talaata gi weesu. Nee na nag ba doyen des juges Oumar Maham Diallo laajee Adji Sarr ndax Ndeye Khady Ndiaye dafa bokk ci complot gi, Adji Sarr dañu ko mësuma wax loolu. Adji Sarr nag dafa weddi procès verbalu ancien capitaine Seydina Oumar Touré, ndax bu nu sukkandikoo ci journaliste bi, masseuse bi nee na liirul te signéwul PV ba ex capitaine bindoon na. Yenn ci site yi dañu suliwaatoon passé wu Marie-Louise Diaw, doon ko wax rek ay joueurs yu mu jot a xamanteel laata Papa Abdou Cissé. Loole nag métti lool Ndeye Ndak Touré. Ci story messenger am nag, présentatrice su 2STV dal na ci kaw rek ñi yàq deru ex mannequin bi di wuyoo léegi ci turu madame Cissé. Ndeye Ndak nag nee na xamul ban journaliste moo bind lu ni mel, waaye daal dara rafetu ci. Nit ñi nag dañu am dund laata ñuy dugg ci sëy. Tegal na ci waa Seneweb ni leen rek yéen a mag xeetu jëf yu ni mel. Mame Diarra Fam mooy siiwal benn chroniqueuse TFM di wax ni daal da ko doon jëw ci micro yi, naan ko xamoo sax ca devoir. Mame Diarra nee na barki démb rek mu defaat émission di régler problème boobu, ndaw sa jëwaat ko ci micro bi mu di ko dégg. Loolu yëpp nag nee na ndax la ñu di ko may ay saag yu ndaw ndawaan muy tudd nit ñi. Bu dee ne nag APR nga bokk, da ngay wane sa bopp, ngeen politique moo gën ngay toog ci télévision yi di am ne nit koo xam ni wóor na la ni bu ngeen daje woon ci mbedd mi, boo ko xoolee ak bët bu la mbëkkee nga dali fële. Mame Diarra nee na moo ngi koy dégg mu ngi koy jëw te dañu ko daggal yónneewaat ko koke nag nee nañu du kenn ku dul Keps. Xalima Gaaji mooy àddu ci feebaram, di wax ne thérapie la ko jàppee, ndax jël benn yoon ba mu ciy wax ca L'Observateur la woon, te jotoon na ci ay commentaires yu bari, mu positif wa ilaa mu négatif, te gis na ni rek am na ñu bari ñu mel ne moom te mënuñu ko woon a wax ndax ragal lañu leen di yàq ak bët ba ñu leen di xoolee. Tey nag da ci gën a wax ndax nit ñaa ngi koy dund. Xalima nee na dafa amee dépression, maanaam xel mi day dem, te mi ngi ko tàmbalee dal ba mu amee 11 at. Yenn saa yi da koy yóbbee muy jéem a xaru. Loole nag la muy wane moo dinañu xaru ñëpp, newul ni lu ñu bëgg la, waaye daal dañu bëgg a dakkal rek benn métit bu ñu mënul expliquer, te da leen di teree nelaw, di leen teree concentré wu, di leen teree bég, te mënees na it affecté ñeneen ñi. Nee na nag la wundu la muy dund bari na lool. La ko gën a yokk nag moo di divorce ay waajuram, ndax du sax lu mu fàttaliku bu baax, waaye daal da daan xël di gëstu la tax du gis baayam. Loolee taxoon nag muy dër ba ay frère am ak i sœuram ñoo doon ko jàppale muy yeggale ay waxam, waaye ba mu demee l'école dañu ko ci dóor ni ko mën na koo très réussir. Ba ñu ko internet nag la xam ne dafa amee feebaru xel.
Muy dem atum 2019 la ko mujjee dal nag, gannaaw tournage Maîtresse d'un homme marié. Xalima nag nee na jàppul ni wér na bu baax, waaye daal dafay moytu la koy yëngal, di jël ay garabam. Moom nag gis nañu ko ci ab vidéo bu mu def di wax ni jël na lu ne ngir mën a nelaw, waaye dara ba noppi di wax ay wax yu jaxasoo, waral askan wi di wax ni Xalima dëgg-dëgg dafa soxla ku ko taxaw. La Barthélémy Dias recruté ex capitaine Oumar Touré ak activiste bi di Guy Marius Sagna, dénk leen kaaraange ak affaires sociales et réinsertion, neexul ñu bari. Ñenn ci askan wi yeewoo Ndakaaru di wax ni Barthélémy Dias faluñu ko ngir mu nekk fii di faj mer, te nee nañu bu ex capitaine bi la ñu gën a mën a comprendre ni bu Guy Marius Sagna bi. Waaye nag activiste bi ñaanoon na disponibilité wu 3 at ngir bañ a dem ca Kédougou ga ñu ko affecté woon. Loole nag may na ko liberté wu nekk ci leneen. Niki noonu nag askan wi nee nañu Barthélémy Dias bari na ay liggéey ca mairie ba nga xamee ni rek lu ni mel warul di ci dox. Nee nañu daal recrutement wu conseiller yooyu la ñuy fay lu ëpp 1 million, lu waroon dugg la ci recrutement wu ay jeunes yu amul liggéey. Libération moo di ñu xamal ni benn avocat bu ñu fal maire ci turu Yewwi Askan Wi, procureur de la République da ko visé. Dañu ko tudd nag ci coowal 3 milliards ya waral ñu teg loxo Oumar Sow, may PDG wu Odis Group International. Brigade des affaires générales bu division des investigations criminelles ñoo ko jàpp. Oumar Sow, détournement la ñu koy toppee, moom ak ku ñu naan Mansour Bouna Ndiaye. Moom mi la nag dafa daw. Journal bi xamle naan ñoom ñaar ñi le atum 2021 dañu encaissé woon lu tollook 3 milliards ci ay nit yu ñu diggoon ni danañu leen wutal ay terrain biir centre ville. Ñu defar ay faux documents di toppandoo signature directeur général des impôts et des domaines Bassirou Samba Niass ak bu directeur des domaines Mame Boye Diao. Loole nag la ñu ca jublu woon moo di seen cible ya am kóolute ci ñoom. Libération di wéyal naan 300 000 ci koppar googule la avocat ba ñu fal maire ci turu Yewwi Askan Wi jot. Teg na ci ne rek def na décharge bu ñu dugal ci dossier bi. Maire Yoff gile di Seydina Issa Laye Samb ma nga woon alxamis gi weesu ca palais de la République, waaye bu ñu sukkandikoo ci Ngagne Ndoye ma yor kàddoom, newul ne njiitu réew mee ko dalaloon. Kii di Mor Ngom ak Mahmoud Saleh ñoo ko recevoir. Ngagne Ndoye nag weddina wax yay daw di wax ne njiitu réew mi Macky Sall moo recevoir maire ba. Ngagne Ndoye di woyal naan maire bi demuloon moom dong, ma nga àndoon ak délégation population bu Jàmmalaay ngir am saafara ci bradage littoral gi. Di fàttali rek ne ba local yi weesoo ko léegi, juróom-ñetti maire yu kujje gi tegoon na fekk dinañu mouvance présidentielle, te njiitu réew mi Macky Sall xam ne na lu yàggul dara ni yeneen i maire danañu ci topp. Lu ni mel nag dana bett ñu bari ba nga xamee ni nit ñaa ngi jaaxle lool ci wér-gu-yaramu Halima Gadji. Actrice bi lee di Sadia itam da dinay def vidéo di àddu ci feebaru xel muy dem, di wax ni lu am la fi ci Sénégal ndax gis nañu ko dund, te moom ci boppam dafa amee dépression. Traité na ko nag Sadia di xam ne ni feebar bi lu wóorul dara la, ndax kat dalay defloo ay yëf yoo xam ni naam doo ko rëccu ndax tayoo ko, da ngay jéem xaru. Firnde ba mu joxe nag moo di ay cicatrices yu mu am ci yaram wi, te nee na jéem na xaru ay yoon yoon, taxale bu ndaw la woon, xamuloon sax la koy dal. Atum 2013 lañ ko yóbbu l'hôpital, defal ko 2 atu traitement foofu la ca Fann ak Mbaaw. Nee na nag fii ci Afrique dañuy soofantal feebar bi, ndax dañu naan la rek dangaa réew wala dangaa dof wala ñu ni la dangaa am ay rab. Sadia di wéyal naan dafa ñàkk kawaram ndax analyse yu bari ya mu doon def. La muy ñaan nag moo di nit ñi gën leen bàyyi xel, comprendre leen si te ñu koy dund nañu dem faju ji. Nee na nag dafa def vidéo bi ngir firnde taxawaayam Halima Gadji ci njàmbaarte ga mu am ngir wax la ko dal. Mi daa di Cuun, doom ci Cheikh Béthio Thioune, jugul nag ci di tagg soxnaam yaay Fatou Diagne ci ay kanam mi njegeñaaleem. Nee na nag nit la koo xam ni boo ko séenee di nga ko sopp, waaye boo jaxasoog moom nga koy gën a sopp, ndax jikko yi ci moom ñàkk a jàppee àddina muy dara, yemale dërëm ak milliard, mu tëj ay këram ni ko nekk ak yow fii moom a gënal fu ma mënti ne, xoolul lu mu am ak lu mu ñàkk, sonalu ko ci dara. Jigéen ju baax, bëgg liggéey, te bu sañoon rek ñëpp am ndam, ndax ñëpp la def ni boppam. Fatou Tambédou daal dinay génne li nekk ci xolam. Moom mi la di woon ministre délégué bu ministre du Renouveau urbain, de l'Habitat et du Cadre de vie, ñu dénkoon ko restructuration ak requalification banlieue yi. Dafa bokk ci ñi njiitu réew mi Macky Sall tooñ, yàgg na ko kaas nag, waaye génnam gu mujj mi ngi lalu ci radiation ex capitaine Seydina Oumar Touré. Niki noonu nag juriste de formation bi doon militer l'APR ca Kër Massar xamle métitam rek ci Facebook bi ci ay kàddoom, muy wax ni démb capitaine Touré la woon, tey professeur Cheikh Oumar Diagne ak moom mi dund injustice su Macky Sall 2016 ba ndëgëni si dolli ci rek 3 atu nguuram, waaye nag mësul jaaxal kenn, te fa mu juumee moo di bañ a nekk ca gaay nguur gi. Kenn taxawu ko nag, te muy jigéen ju sëy ba tas, yox ñaari doom. Ancien ministre gi di wax ni rek waa ji da koo xañ lépp ba ci carte d'identité nationale am, te dafa jaaxle ci la mu di ko gis bés bu Yàlla sàkk muy dund. Dignité la newee ci partem, te noonee la fa génnee.
Tantaay Adji Raby Sarr ba teewoon ci confrontation wu doom jàkk Ndeye Khady Ndiaye 14 ci weer wi lanu sunu naataangoo yi nekk leeral di xamal ni day jot ay menaces de mort ci ay audio yuy wër. Nee nañu nag ci audio ba nit kaa ngi naan ko xam nañu la te man xam naa la bu baax, te defal très attention, xam nañu fi nga dëkk ak noo tudd, xamoonu waaye xam nañu yow yaay kan, jëlal say matuwaay ndax mu yéex way laa mu gaaw danañu la am. Cheikh Bara Ndiaye mooy àddu ci Gabriel Kane di wax ne Adji Sarr dafa yepp Gabriel ndax mënul bu demee ci baayam rek ni ko ñi xaalis la ñu may wutloo, dañ may tegloo dil ba baayam ni ko da nga leen di enregistré ndax bés bu ñu la fayulee nga am preuve. Mu xamal baayam ma mu jox cër ni kenn sàkkawu ko, sëriñam ba mu gën a jox cër ci àddina di Baye Mbaye Niass MC, su ko woowee téléphone danaan ko Mamour Diallo ni ma fexeel ba wax ni rek dala violé, soo paree kër yóbbu États-Unis dana la ko defal. Cheikh Bara di laaj kon Gabriel ana lan la ko Adji Sarr yabee ba koy wax ni dañu ko sàkku te loolu amul. Ci ko xam ni rek wax na juge bi ni ko Ibrahima may borom këru Ndeye Khady Ndiaye da ko laajoon lan moo tax yow ak Sidi Mbaye, yow ak Sidi Ahmed Mbaye ngeen bàyyi ba ma dem l'hôpital di seeti Ndeye Khady ngeen yàq sama caméra de surveillance yi. Aji ni ko baal ma ak Baara di wéyal naan àttekat ba laaj na Adji Raby Sarr ñaata yoon la new ak Sonko, mu ne ko ñetti yoon te mosuñu weet, benn bi ñett lañu fa, ñaareel bi ñaar lañu fa. Mu laaj ko nan la Sonko def ba nit ñi génn, mu ne ko daf ma kobos ma génneel ko gune yi. Juge bi laaj ko ndax foofu daa am caabi, mu ne ko waaw, noonu rek la Ibrahima ni ko foofu amul caabi. Adji Sarr insisté ni ko am na caabi. Juge bi laaj ko kan moo doon caabi bu la Ousmane Sonko di sàkku. Adji Sarr xamal ko ni moom ci boppam moo doon caabi buntu ba. Bouba Ndour mooy àddu ci coow la dox digganteem ak Bril. Tribunal doon ko àtte ba si ñu génn ba Bril daal di ci am ndam. Bouba Ndour nag nee na xamul Bril, waaye daal da daan dégg ay wëyam, da koo naqari nag ndax yàgg naa dégg loo xam ni foofu lay jógee mu yor responsabilité bi te du ci àddu. Nee na nag ba ñu amee daaw sketchu Taïfin ba Kouthia doon def, fekk moom Bril mu am wëy bu tudd Taïfin. Bi ñu ko waxee nag mu ñëw ci kii yore loolu wax seeg moom paate woo ko ci kanamam, mu ne ko grand, loolu amul benn problème ndax foofu këram la te daf fay ñëw di def ay émission ngeen di si jàpp. Bu ba nee na ñu rafetlu ay kàddoom, kontaan ci loolu, daal di ko ciy gërëm. Ba ñu coupé ñu tàmbalee doxal série bi te nee na la série bi def ci chiffre d'affaires ci koor gi 6 million dong la. Ay weer ci kanam nag mu yónnee leen sommation ni dañoo jël woyam te joxu leen ndigal li. Buuba nee na loole nag amul te àdduna jarula lu ni mel. Ba mu demee tribunal amoon na yaakaar ni rek ndogal la du génn ndax la ñu fa wax leer na naññ, waaye daal lu ko bett la. Bi mu ko yëgee nag mu def appel ak seen avocat ngir bu ñu demee cour d'appel ñu mën a dégg bu baax seen ay argument, mën a des ci décision bi ndax du loolu la ci jublu woon te sunu borom la ci jël seede. Gannaaw sortie ga Bouba Ndour def nag, Bril dal dinay def ab vidéo di leeral ci seen procès ba. Nee na nag xamul Bouba Ndour, mësu ko gis te mësul taxaw ak moom, xamu ko, turam dong lay dégg. Ba ñu defee seen série ñu jël benn œuvre am dugal ko ci début beek fin bi. Bril nag nee na wax bu dofee nopp ya koy dégg nañu wér, ndax nit sax bu àndul ak xelam bu defee wëy nga woo ko wax ko lu ni mel dina ne la kaay ñu toog waxtaan bind contrat. Ba tax na moom ak ñoom Bouba Ndour suñu toogoon waxtaanee ko bind contrat du yegg ci fii, ndax moom du joxe kàddoom ba noppi di ci dellu ginnaaw te lépp lay wax ak nit. Ci wàllu liggéey day doon lu ñu bind. Bril nag nee na mësul jox kàddoom Bouba Ndour wala keneen ku mu doon ni ko rek mën nga jël sama wëy ci seen publicité ki série taxi. Waat na ko ci borom beek weer wu sell wi ñu nekk. Bi ñu leen yónnee nag sommation, nee na mu yaakaar ni Bouba Ndour dana ko woo ñu waxtaanee ko, waaye defu ko. Ñu dem ci yoon mu àtte, Yàlla def mu am dëgg. Tegal na leen ci rek ne bu ñu àndul ca ndogal la yoon jël nañu def recours, amul benn problème. Chambre criminelle lu Ndakaaru dal dina àtte ni ki bés yi ñu génn Adja Ndeye Mbaye, Amadou Sow, Abdoulaye Dione, Ibrahima Ngom, Ahmed Bangoura ak Fodé Diakhaté la ñu di leen toppee. Mi ngi yem ak association de malfaiteurs, vol en réunion avec usage de véhicules, d'armes et de violence ba yóbbee woon Mouhamadou Moustapha Diagne incapacité temporaire de travail de 7 jours. Mbir moom mee xewoon atum 2019 nag si woon na loola ñëpp di ko waxtaanee ndax la ñu doon ca tudd doom bu jigéenu woykat bi di Alioune Mbaye Nder. Adja Ndeye Mbaye nag dañu ko dut baaxam ni moo santaane ñu agressé jula ba Mouhamadou Moustapha Diagne ma ñu gën a xam ci selfie. Gannaaw l'enquête ba ca section de recherche amal, ñu wax ne Adja Ndeye Mbaye dafa tegoon lu ni mel rek ngir agressé xaritam ñu doon yor fu mu toll koppar gu bari ak ay téléphone. Noonee mu wax ko copain wam bii di Amadou Sow, moom le nag dem gisee ak Ahmed Bangoura, mu boole kaak ku ñuy wax El Hadj, ñu tàmbalee wut ay defkatu ñaaw teefa ca Grand Yoff. El Daal di recruter Abdoulaye Dione, Ibrahima Ngom ak Fodé Diakhaté. Niki noonu nag bés bi yëf yi di am, doomu Mbay Ndeer bi daal di koy woo fajar ngir mu yóbbu ko l'hôpital principal, mu nangu. Ba ñu yeggee rond-point Ngor nag, mu jot appel di wax kooku fa ñu nekkee ci weti mosquée de la Divinité. Ba ko Moustapha laajee ku muy waxal, mu ni ko yaayam. Nee na nag ci saa si Adja Ndeye Mbaye tàmbalee jàmba tànk buy métti, ni dafa kaj lalam bi, mu ni ko na wàcc moto bi, tàllal tànkam bi tuuti. Waaye daal ba mu wàccee, ñetti nit yu ne woon ci benn scooter daal koy songu, kenn ki jam ko paaka, keneen ka dóor ko bouteille pompe à gaz ba mu yoroon. Ci waxtu ya keneen ka di jël alalam, ñu jël saagam ba dal di daw. Koppar gaa nga yem ak 3 million. Nee na Alioune Mbaye Nder jox avocat am ngir mu jébbal ko 1 million 100. Adja Mbaye nag weddi na tuuma ya ñu teg ci ndoddam, waaye nee na waxtaan nag copain wam bi jur doomam bi Amadou Sow ci mbiru Mouhamadou Moustapha Diagne. Daf ni ko rek da ko doon doxaan, waxu ko waxu agression, waaye waa ji daf ni ko woon dina ko gasal kàmb. Nee na bés bi yëf yi di am nag, Moustapha mu xëy woo ko, mu profité ca ni ko na ko yóbbu l'hôpital principal. Ci yoon bi nag la ko gaañ. Ba mu gisee ni mi ngi nàcc, mu ni ko na wàcc. Ci la defkatu ñaawteef ñëwee. Teg na seen rek ba mu amee liberté provisoire la am borom kër. Digganteem ak Moustapha nag xaritoo donga ca ne, waaye Amadou Sow moom atum 2017 la ñu am doom ñoom ñaar. Jamono yooyu mi ngi am 16 at, ñoom ñaar ñëpp di woon ay élèves. Ba seen doom ja juddoo ñuy wéy di gisee. Amadou Sow nee na Adja dafa ñëw ci moom ni ko dafa jox xaalis Moustapha ngir mu jëndal ko téléphone. Ba mu jëlee xaalis bi nag, mu bañ koo jox téléphone bi, di ko chantage, mu ni ko dana ko wax xaritam bii di Ahmed Bangoura, waaye daal musuñu wax waxu piège. Yeneen accusé nangu nañu lañu di leen toppee. Substitut procureur ba di laaj ñu tëj leen giiru dund. Mu di lu conseil yu accusé ya gis ne dafa ëpp, dàkkat nañu àtte ba 17 fan ci weer wi. Si ab waxtaan mu sekk ak sunu ay naataango, Moustapha Diakhaté mooy woy di dal ci kaw ex capitaine Oumar Touré, di wax ne amul dara lu muy def ci njàngalem ni. Nee na nag sénégalais yi wax yépp, gendarmerie moo leen gën a xam capitaine Oumar Touré, ndax moo ko tàggat, toftal ko ci ki jiite section de recherche, mu dem ba gendarmerie jàpp ko tëj, dàq ko ci gendarmerie, tekki ndombal tànki capitaine nga ñu ko takkaloon ndax la mu leen wor, toroxal leen. Moustapha nee na ku def lu ni mel, nit warulaa xalaat di la jox ay gune nga di leen jàngal, ndax booy jàngale da nga war a am lijaasa ba noppi rek doon royukaay ci xale yi ngay jàngal. Waa yaayam nag xam nañu ni dañu def du dëgg du yoon, moo waral ñu jëlee ko fa si nu mu gënee gaaw. Moustapha nag nee na dafa kontaan ci la ñu ko fa jëlee moom Oumar Touré, ndax bu fekkee ni waxam jaa ko fa jëlee, moom sant na ci Yàlla, ndax musal na ay doomi sénégalais ci warkat bu leen naroon jàngal. Tamit ngi ndokkale ministère ba ci ndogal la mu jël. Teg na ci ne rek Moustapha Guirassy xëy na dafa def lu ni mel ngir politique. Bu dee ne loolu la nag, na politique, waaye bu mu ko defee ci doomi jàmbur yi. Soxna si sant Ngom te fësaluñu turam, ba moytulee nag dana tëdd kaso giiru dundam. L'enquête ba ca police amal di xam ne ni rek ndaw sa dafa am lu mu piqûre borom këram gi di Njaay ngir mën koo faat, mën a doonu këram ga. Mbir maa nga amoon na 30 fan ci weeru mai atum 2020 ca quartier wu Kër Massamba Gueye 2 bu Thiès. Soxna si Ngom ni borom këram ga na bàyyi ganam ya ñu dem seen néeg ngir mën a wéet. Moom ile am na juróom benni doom. Ba ñu tëddee nag, mu fatt ko ba noppi piqûre ko benn produit bu ñu naan disi noonu. Ba mu yuuxoo nag, doomam yu jigéen ya woo seen nijaay, mu dajji buntu ba, police Parcelles Assainies bu Thiès jàpp ko. Ca baar bu chambre correctionnelle u Thiès, L'Observateur di xam ne ni nangu na tuuma ya ñu teg ci ndoddam. Teg na ci ne rek ànduloon ak xelam. Dàkkat nañu àtteem ba 16 fan ci weeru mai. Pharmacie yi dañu leen tëjoon niki dem ci aljuma ji, li ko dalee 8 heures ci suba ba 15 heures ci ngoon gi. Loolu di woon décision kuréelu pharmacien privé yu Sénégal. Dañu amal grève ba nag ngir firnde seen taxawaay. Seen naataango bii di Aïcha Goudiambo ca may borom grande pharmacie dakaroise. Ministre de la Santé et de l'Action sociale Abdoulaye Diouf Sarr dafa génne woon ab arrêté buy tere Aïcha mu doxal pharmacie am ga. Ñoom nag ñu gis ne rek ndogal la dafa am ab parparloo ministère bi ci Aminata Gassama, may soxnaay ancien ministre Abdoulaye Baldé. Kuréelu pharmacien yi nag dañu banque seeni yoxo. La ñu bëgg moo di rek ñu delloo Aïcha ak maka yelleefam. Teg si nee nañu na directeur pharmacie du médicament dem yoonam. Tëkku nañu ni danañu wëyal seen xeex bi ba ñuy am la ñu bëgg ci seen ñaxtu yi. Libération di xam ne ni kuréel ga gisee nag ministère de la Santé, waaye déggoowuñu. Boubacar Camara dana ñëw équipe nationale lu yàggul dara. Bu nu sukkandikoo ci équipe bi, staff sénégalais bi jokkoo nañu ak milieu olympique bu Marseille bi. Ni ko rek quotidien di xamle, Camara pare na ngir fekk si gaynde teranga yi qualifié ci Coupe du monde bay ñëw. Boubacar Camara waxtaan na itam ak sélectionneur sénégalais bi di Aliou Cissé. Ba tey journal bi moo ñu ko xamal. Mbokk yi, li la ñu andiloon tey ci Buzz de la semaine, ñu koy defee gaaw bu jot, duma tay ci di leen ko bamtuwaatal. Li jot xuus ci ay xabaar a gën a fës ci biir semaine bi la ñu leen di baaxee. Buñ ca noppee daal di leen bàyyee tontu beek laaj bi ngeen analyser ko seen bopp. Dama fay jaaree rek daal di jaajëfal équipe technique Dakar Buzz yëpp, di jaajëfal Amadou Malick ak rek Oumar Sy ñi fare woon ci caméra bi, di leen jaajëfal, di jaajëfal Muntaga, di leen jox dig daje beneen samedi, incha Allah.